Waaw, yëf yi de moom man na Ndeye Lo di rek sëñ Touba Lo moom it di rek ci soxna Ñang Saar moom mu gaañu. Man nag maa ko yoroon bu yàgg ba tey. Mbir mi yéeme yéeme yéeme, man nag lu ne mas naa koo fekke, waaye lu mel ni mosuma koo fekke. Mbir mi doyoo doy waar. Ñun tànk yi danoon métti, weeru koor bi daaw la tàmbali woon tànk yu métti ba mu yàgg ba ci juróom-ñaar ba li métti métti yem nii rek. Fu ne nag dem nañ fa ma ak moom ba Yàlla dogal mo juróom-ñaari weer yi yëpp moom daanaka sama kër la ko nekk, ndax tànk yu métti ba ëpp ma mënatuma ko fekk ci kër gi, ma andi ko sama kër. Ma ko indee kër gi atam yor ko fa ba yëf yi dem ba dépassé no, ñuy dem ndaamaatu ba mu yàgg ñu jàllale ñu jànnatu, lépp ci tànk bi métti, benn tànk bi tàmbalee ci ndëgg li yem ci waq wi kese moo doonoon métti li muy rëy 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 looloo métti bi. Daan na nag ba suubu liñ dagg nag dañoo daa suubu woon ba yàq tànk bi moom ñu mooy liñ dagg. Yàlla dogal ñuy dem di jëli rendez-vous di jëli rendez-vous ba benn bis ñu bindal ma benn échographe. Ñu ma bindalee échographe bi ma dem def écho bi ba ñu ne ma bis ajuma nga koy jël. Ma xëy ajuma di ko jël si, ba ma jëlee ba pare dama faa jaar, dañ faa jaar dem wan leen ko, ñu ne ma ana malade bi, ma ne leen malade baa nga ca kër ga, moom ne ma écho bi malade bi lay àndal. Ma ne ah, ma ne waaw, ma ne mu ne ma demal fii ba 2 heures boo ñëwee di nga fekk. Ma dem bàyyi ba altine ma soog a ñëw. Ma bi ma ñëwee bañ ko xoolee dañ ko daal di xool rek puus ko yóbbu ko entré ko, néewuñ ma sax dañ koy entré. Ma ne ah, waaye man booba fekk na man soxla naa man ñu entré ko ba dindi tànk bi, ndax booba tànk bi yàqu na suubu mel lu kenn mënta lijjanti daal ak métit. Ñoom ñëpp la jaaxal, mosuñoo gis nag hôpital feebar bi li muy yàgg yàgg, mosuñoo gis feebar bi. Jiiñ nañ ko fi suukar lu ne, jiiñ nañ ko fi, waaye mosuñoo gis feebar. Ñu opéré ko keroog bi ñu ko opéré dimanche ba seddi altine talaata bis ne tey defe naa tey la ta bis ne suba lañ ma woo ne ma yow yaa fi indi ana sa malade. Tey min may woo nag am na benn ambulance buñ gaare, ñaar nit wàcc ci, ñaar ñooñu ñoo ma woo ci bureau yi. Waaye avant ñu may woo fekk na man waa hôpital bi jox nañ ma avertissement, am naa fa ay xarit, am fa ñu ma xamit, xam nañ ne moom ñi ngi ruumandaat. Ban ma woo ndaaj ma ne ma léegi yow yaa yor man Ñang Saar, ma ne leen waaw, malade bi sa malade lu ko dal? Ma ne leen sama malade ba ma jógee sama kër tànk bu métti laa fi indi woon, ba ma ñëwee ñu opéré ko. Mu ne ma waaw, léegi nag dafa am beneen loo xam ne dafa xew, ndax loo xam ne ci gouvernement bi ci kaw la jóge, ko sa biir ko koy am 60 at ak juróom wala 70 at ba sa yaram tàngee ngay sëqat. Waaw, ñëw nañ, waaw ña nga ca. Waaw, léegi nag man ma woo, ñu woo ma ne ma léegi yow dafa daggoon nag nit ñi kii vocal yi moo tax du jaar yoon, xam naa damay fexe ba jàllale xibaar bi rek, dama koy gàttal. Léegi talaata lañ ma woo ne ma léegi kii looloo ko dal, feebar ko dal, xibaar bi ca kaw la jóge. Ma ne leen man nangu ma. Ñu ne ma léegi nag dangay wax ñaata nit a nekk sa kër ak ñaata nga amal contact, dañ lay quarantaine, boo d'accord ñu jox la 300 000 ba 200 000 boole ca ceeb ak ravitaillement di commencé di lim. Ma ne leen d'accord ma ci tey, d'accord ma ci léegi, bëgguma. Wax leen fa la bon te ñaaw, lu bon a bon yàq naa leen ko. Xam naa def nañ ma lu ma naqari, waaye man wax naa leen lu ma naqari. Waaw, lànk naa lu ma mën sama kéemtalaay kàttan, dénoncé naa ko mboolem sama kilifa yi ci war a yot ca saasa foofa ma toog rek fa laa toog wax leen ko. Mënuma ci dara nag, dañ koo nangu far force ba ci keroog àjjuma ji ñu koy jël di ko yóbbu. Bañ ne dañuy góor a bëgg a ànd ak ñoom ak doomam, dañ ne du dem, kenn du dem, ñoom ñoo koy seere. Te booba fekk na tane na de, tane na ci guddi gi ba doon ma lakkaloo di bi ci guddi, ñoom ñoo ko def noonu rek. Maanaam daal dañ ko nangu boom, loolu daal laa lay wax, dañ ko nangu boom ko ëpp ma doole, wan ma seen doole, lii daal lañ ma def, ne ko ñëpp dégg, seen doole daal lañ ma won, doxale ko, waxale ko ci ñun si ñoom.